Ala shay'in iza fa'altumuhu tahaababtum afshu salaam. Jàmm rek, rawahu Muslim. Nee na du ngeen dugg aljanna mukk lu dul da ngeen a gëm, te du ngeen gëm mukk lu dul da ngeen a soppante, bëggante. Waay waay, kaay ma wax leen loo xam ne ni bu ngeen ko defee da ngeen bëggante, da ngeen soppante. Mooy lan? Jàmm rek. Bi ci mujj mooy àttekat yi. Ñoom nag ñoo gën a am responsabilité ci mbir mi, mooy ñi nga xam ne ñoo àtte. Moo tax ñooñu li war ci ñoom mooy ñu gànnaayoo ak ngëm gu dëgër këcc, ñu gànnaayoo ak dëgg gu dëgër këcc, ñu gànnaayoo ak njub gu dëgër këcc. Waaye xam ngeen àttekat yi léegi dañoo am problème de ci Sénégal ak ci réew Afrique yi, ndax nit ñaa ngi weddi, dañuy àtte ba noppi nit ñi di respect. Ñi nga xam ne ñoo yore affaire àtte, muy affaire droit, constitution, ñii jaar fii, ñii jaar fii, te dëgg moom genn dëgg dong la. Kii wax li kii wedde ko, luy dee bu doy waar la. Dëgg moom kenn la. Moo tax ñoom daal nañu fàttaliku ne suñ Borom tabaaraka wa taala da leen wax nañ jubal de ci àtte bi ñuy àtte. Nee na: yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil adli wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Yow Daawuda, yonent Yàlla Daawuda, mooy ñun ñii rek ñoo la def nga nekk xalifa ci kaw suuf, yaa wuutu Yàlla ci kaw suuf, comme ñun nii ñun wuutoo Yàlla ci kaw suuf. Ak teel diggante nit ñi ci dëgg ak maandu, te bul topp sa bakkan de, boo koy def mu sànk la. Kon àttekat bi responsable bu rëy la. Yonent bi ne ay àttekat yi ñetti xaaj lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm. Allahu akbar. Benn xaaj bi rek a dem aljanna, ñaar ñëpp dañ dugg safara. Ah, di àtte loo xam ne feneen nga ko teg, tegu ko ci dëgg, safara rek. Àttekat yi nañu déglu lii waxi yonent bi ak waxi Borom bi tabaaraka wa taala. Kon nag yow boo bëggee bokk ci ñooñu daal, maanaam xaaj bu mujj bi ñu dugg aljanna, àtteel dëgg, da nga maandu. Waaye loolu bala nga koo mën day, da ngay fippu, da ngay fittartiku ci njatt gi nga xam ne sa bakkan njatt na la ko. Fippu ci fipp lu rëy moo la ci jële. Fippu ci lan? Bëgg alal gi nga xam ne bëgg alal njatt na la ko. Fippul ci loolu. Bu la bëgg alal, bu la alal mënal dara, bu la bëgg gloire mënal dara. Gis nga yooyu boo ci muccee, da nga àtte àtte bu jub. Mbokk yi, Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq. Nañ xam ne nag, di wote ji nag moom mooy lan? Mooy shahada baynaka wa bayna Allah. Da ngay seede sa diggante ak réew mi, seede sa diggante ak sa borom. Wote loolu la de. Looy seede? Yaa ngi seede ne ki ngay tànn daal moom moo gën a baax, moo gën a yeyoo place bi, moo gën a baax ci réew mi, moo gën a dëggu, moo gën a am ngëm, moo gën a am imaan, moo gën a jub, moo gën a set, moo gën a am yërmande. Boo ki nga tànn, da ngaa wote ne da ngaa seede ci sa kanam Borom ne noonu la mel. Nga xam ne nag ki nga tànn moom, lu mu def yow tu es responsable, moo xam lu baax la wala lu bon la, am nga ci responsabilité. Ah, kon tànn dafa garaaw de, wote c'est extrêmement grave. Dañ koo sobantal nag, waaye he lu garaaw. Macha Allah. Nga xam ne nag kenn ku nekk war nga xam ne bépp wat boo xam ne da nga koy def naan kii ñoo bokk région, moom laay woteel ndax ñoo bokk région, wala moom laay woteel ndax ñoo bokk xeet, moom laay woteel ndax ñoo bokk deret, wala xaalis bu ñu la jox nga ne ndax moom ma jox xaalis ma woteel ko. Loolu mooy xiyaana. Wor, wor la. Loolu wor la, wor nga réew mi, wor nga Yàlla, wor nga nit ñu baax. Waaw. Kon mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Yàlla na Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma a'inna ala mulazamati sidqi wal adli fi af'alina wa aqwalina wa tasarrufatina al yawmiya. Yàlla nañu suñu Borom tabaraka wa taala dimbali ñu bañ taxoo dëgg. Yàlla nañ taxoo ak dëgg, Yàlla nañ taxoo ak njub ci suñuy jëf ak suñuy wax ak suñu comportement quotidien.
Yàlla bëggloo ñu ak njub, yal na Yàlla bëggloo ñu dëgg bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma habib ilayna al adl wal qist wa sidq wa zayyinha lana fi qulubina wa karrih ilayna az-zulma wa nifaqa wal kadhb wazkuru Allah yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu.